Non, mais sant Yàlla rek, dafa bekk ci programme mu dem ci candidat bu nekk, seeti ko fa mu nekk, ànd ak moom pour nit ñi xam ne ñun ñoo ànd. Donc tey mu ñëw Médina, ñu ànd si yenn kilifa yi, fekk nañu si liggéey bi, dañuy eggali liggéey bi tam bu demee. Sénégal 2035, man maay candidat bi Médina, ànd ak waa Médina. Donc fu mu nekk nii tey, sant Yàlla moom bi mu ñëwee, ñu yóbbu ko suñu yenn kilifa yi. Mënuñu daje ñëpp nag, dafa am fu ñu koy yóbbu rek, des ñun ñu dox ko, yóbbu kàddoom, yóbbu programme am, yóbbu mébétam. Non, absolument, loolu mooy suñu yéene. Moom mu jël mairie Dakar, ñun ñu jël 15 communes yi nga xam nañ fa présent yëpp pour àndandoo ak moom liggéey, parce que lui, il a un programme global bokkul, ñun am nañ programme interne, mais bu ñu ko méngalee ak bosam, defe naa ne Ndakaaru yéeneem ak suñu yéene, bu ñu ko méngalee, dañ mën a dimbali population yi, te loolu rek mooy suñu yéene. Waaw, xam nga sama programme, mais may jukkil benn rek li nga xam ne mooy sama première priorité, mooy mettre en place ay comité de quartier ak ay conseil de quartier. Xam nga lu tax? Parce que boo bëggee dem ci gestion participative ak inclusive, il faut nga créer benn kuréel boo xam ni nit ñi dañ fay nekk de façon formelle, di waxtaan seen biir. Xam nga tey Médina, ñëpp xam nañ ne 11 ASC, bu fekkee da nga ko méngale rek ci 11 ASC yi, nga am 11 conseils de quartier, ñoom ñooy toog di waxtaan, di weccoo seen biir. Quartier bu nekk xam nga lan nga bëgg pour développer sa quartier, xam nga da nga fay mbëbët. Bu ko joxee maire bi proposé budget, liggéey bi dina yomb, kenn dootul ne gisuma sama bopp ci maire yi. Mais loolu xam naa bu ñu amee occasion ñu gën a développer programme bi nga xam ni proposé naa ko Médinois yi.